Ñu ci aj Màkka gi, aj Màkka gi, ni ñu ajee Màkka, sànnee jamra ak ñoom seen.
Léegi nag maanaam foofu, maanaam daan la doxal ne la, maanaam li naan Màkka, Màkka di naan la Màkka du Màkka, waaye mooy màkkaanu leexi. Màkkaanu leexi mooy fii yëpp foo xool gis ko. Kon looy wuti Màkka? Loolu pertement la. Looy passé naan damay dem Màkka te yow yaa ngi bàyyi Yàlla fii, naan damay wuti, damay dem Màkka di ko fa xooli, te yow màkkaanu leexi, yow nga xool miir bi, gis Yàlla nu mu ci feesee dell, nga xool sa bopp, gis ni nga nekkee Yàlla. Boo ko
Kon kay Cheikh Moustapha, kon kay Cheikh Moustapha, mooy ñoom gëmuñu àllaaxira, gëmuñu yowmal xiyaam.
Déedéet, xam nga fan lañ ko def? Nit ki bu xamul Yàlla, bu deewee xaj lay doon, wala mu nekk bëy, wala mu nekk bukki, wala mu nekk mbaam. Toog bi mu téye micro bi muy waxtaan, mu ne àjjana ji nga xamante ni moo tax gars yi di jullee koor yooyu, mu ne wax yooyu nga xam ne Yàlla daf ko def pour nax nit ñi. Daan ne lu tax mu def ko mooy mi mel ni nga am sa doom, ne ko boo jàngee ba am bac naa la jëndal avion, waaye xam nga ne doo ko jëndal avion. Kon Yàlla daf lay wax ne naa la dugal àjjana, mais yow la ngay xaar yooyu yëpp du amul, doo ko gis. Yooyu gëmuñu ko, fasuñu ko, wérut.
Kon kay Cheikh Moustapha, kon kay Cheikh Moustapha, mooy ñoom gëmuñu àllaaxira, gëmuñu yowmal xiyaam.
Déedéet, xam nga fan lañ ko def? Nit ki bu xamul Yàlla, bu deewee xaj lay doon, wala mu nekk bëy, wala mu nekk bukki, wala mu nekk mbaam. Bu fekkee ne daa nekkoon imaam di jiite si jàkka yi te xamul Yàlla, bu deewee bu naat lay doon. Ñu jël jàkka ji sëf ko ci kawam, mooy këll bi këpp bi mu këpp ci kawam, mooy jàkka ji. Ñu wan la birig yi, gisoo birig yi ni mu nekk ci moom. Bu fekkee da nga doon nodd te xamoo Yàlla, boo dee ganaar ngay doon, chaque waxtu ngay noddaat. Yàlla ne la acco, da nga doon mën a nodd rek, yow da nga nodd bay bëgg a dee, nga demaat di nodd jiwaat. Yaa ngi dégg? Mboolem mala boo gis dafa am jëf bu tax mu nekk mala boobu noonu, dafa am lu mu liggéey. Tey boo nekkoon ak ñoom, soo nekkoon ci kër gi ba sa waajur génn àdduna, léegi bu génn àdduna am xar juddu ci kër gi wala aw bëy, da naan: "Oh, paa bi de ñëwaat na, mais alhamdulilah ba sawara bi mu dugg méttiwut quoi, ndax ñëwaat na ci sa jege na ma daal, mën naa ko di ko xont, di ko jox ay ndox ak yooyu muy naan, ndax jege na la quoi, safara bi mu nekk moom méttiwut daal, si jege na la." Man bi may doog a kii Tuubaa, doon naa dox mu jàgg ma dugg ci gétt xar gi. Su ma duggee ci gétt xar gi mu yàgg ma génn, bi ma génn nag, maanaam mel ni ko aalu noonu ne sawara laa jóge léegi, mais waa sawara ñi ngi yuuxu di mar di nangam, fekk gétt xar gi laay wax quoi, foofu laa demoon. Gars yi naan: "La ilaha illallah, yow garaaw nga fekk na ñëw de." Fekk du dara, du dara, du dara, lu jege la, lu la jege la, lépp luñ wax lu jege la, mais yow yaa déggul li ñu wax. Moo tax xam nga danaan la diw sàngam nee na bu yëkkatee sa loxo mu romb juróom-ñaari asamaan, nga yëkkati, nga wàcc sa loxo mu romb juróom-ñaari suuf. Juróom-ñaari asamaan yi mooy juróom-ñaari bën bën yi nekk sa bopp bi, sa ñaari nopp yi, sa ñaari bët yi, ñaari pax bakkan yi ak sa gémmiñ gi. Sa bopp bi mooy asamaan, sa cuukeel bi mooy aras, foofu la Yàlla toog. Sa jëb yi mooy sa kanam gi mooy kursi yu. Léegi nag taxta sara mooy sa suufu tànk yi, mooy taxta sara. Juróom-ñaari suuf yi mooy sa ñaari ween yi ak sa jumbax bi ak sa tuurukaay ndox bi, mooy bii génn man yu ak bii génn saw ak bi feeñ ci biti ak fi ngay demee duus. Loolu mooy juróom-ñaari suuf yi. Te boo wàccee sa loxo mu romb ko. Yaa ngi dégg? Nii lan lay doxalee asamaan yi ak suuf yi ci yow. Léegi liir bi bu juddoo, xam nga bakkan bi la ruug yi jaar dugg. Léegi nga gis naqatal bi di jug noonu, loolu mooy ruug yi mi ngi toog di jëm place am, di jëm ci cuukeel bi, war a toog foofu noonu aras. Yàlla ji mi ngi dox di yéeg di dem, nga gis muy nooyi di wàccaa ruug yi ci liir bi ni muy def. Boobu mi ngi dox di dem pour dem aras toog. Nii lii mooy arasu doomu aadama. Boo wanee kanam mooy guddi, mooy bëccëg, boo wanee gannaaw mooy guddi. Lu si nekk ñu wan la nu mu nekkee ci yow yëpp. Après mu jeex, nee na lii mooy mbir mi, waaye leneen amut, leneen saxut. Léegi boobu garab yi am na lu ñu def ba tax ñu nekk garab, bëy yi am na lu ñu def ba tax ñu nekk bëy. Mboolem mala boo gis rek am na lu mu jëf ba tax bu deewee Yàlla def ko mala boobu noonu. Tax ñàkk xam Yàlla gi mu ñàkk xam Yàlla. Waaye boo xamee Yàlla nag, boo deewee da ngay nekk tubaab wala ay Youssou Ndour yi, ay El Hadj Diouf. El Hadj Diouf mën naa la wax mooy kan la, kan la woon bu njëkk. Mbaye Peex mën naa la wax kan la woon bu njëkk, ak ñeneen ak yu dul jeex. Ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. Am na ñoo xam ay kilifa yu mag lañu woon Sénégal, ñu ngi fii, ñu la koy woon. Loolu moom kenn du ko wax ci kaw. Am na ñoo xam kenn du ko wax ci kaw, ëpp naa def, Yàlla ñu ci Yàlla jéggal.
Loolu kam ko wax ci kaw.
Mbooleem mbindeef yëpp.
Li way naan sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na.
Ba dëgg ma talxiis ah.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw ci aj Màkka gi, aj Màkka gi rek, après nga tarxiis.
Waaw.
Aj Màkka gi, sëñ Moussa, dimbali ñu ci aj Màkka gi, aj Màkka gi. Ni ñu ajee Màkka, sànnee jamra ak ñoom seen.
Léegi nag maanaam foofu, maanaam daan la doxal ne la, maanaam li naan Màkka, Màkka di naan la Màkka du Màkka, waaye mooy màkkaanu leexi. Màkkaanu leexi mooy fii yëpp foo xool gis ko. Kon looy wuti Màkka? Loolu pertement la. Looy passé naan damay dem Màkka te yow yaa ngi bàyyi Yàlla fii, naan damay wuti, damay dem Màkka di ko fa xooli, te yow màkkaanu leexi, yow nga xool miir bi, gis Yàlla nu mu ci feesee dell, nga xool sa bopp, gis ni nga nekkee Yàlla, nga jéggi fii loolu lépp paas naan damay dem aji Màkka. Te Yàlla ne la bu leen aj néeg bi, waaye aj leen borom néeg bi. Yow nga bàyyi fi borom néeg bi naan da ngay dem ci néeg ba nga xamante ni ña ngi ko tabaxee ciment ak suuf ak yooyu. Lii leen la jëkk a gëmloo. Loolu bu la ko waxee rek mooy dajjil nañ la ko. Léegi ñu ne la màkk du ma màkk, waaye mooy màkkaanu léegi. Te fépp foo xam nga wane naa ko léegi mooy Yàlla ji. Kon foo xool gis ko fa. Kon lu wuti màkk, loolu mooy màkkaanu léegi. Barab boo xoolee Yàlla ma nga fa.
Léegi nag am, léegi nag nga doxaat mu yàgg, ñu indi la bu gën a xóot boobu, boo xam te ni moo gën a xàq xaa nag, nga xam te ni il faut nga nekk jàmbaar dëgg ñu àggale la fa. Muy ñu ne la Màkka mooy ku jigéen ki. Xam nga am na benn nit Yàlla bu doon wax naan man bu njëkk, maanaam chaque fajar damay dem aji Màkka. Ba mu yàgg mu ne léegi dematuma sax, waaye maanaam kaaba gi moo may fekk si léegi, kaaba gi moo may fekk si. Xam nga am na nit Yàlla bu sëñ Samba doon wax naan loolu la doon wax, wala ne sax dama daan aji Màkka chaque jour, waaye mujj na léegi kaaba gi moo may fekk si. Léegi loolu nag mooy nga am sa jabar, comme tey nga borom kër, da nga gis paa boo xam day am jabaram ci kër gi, waaye moom ci néeg jabaram di ko fekk ji, ku aaye mu dem fa. Léegi mu dem ba mu yàgg nag jabar yi di ko fekk si néegam, mu am néeg, jabar yi di ko fekk si néegam. Boobaa dematul Màkka, mais Màkka mooy ñëw di ko fekk si. Léegi Màkka mooy ku jigéen ki, mooy jëmi Màkka gi. Léegi nag bu demee di aji ci moom, buy raay ween yi mi ngi wër kaaba gi, raay ween yi muy def nii, boobu mi ngi wër kaaba gi, kaaba gi mooy ween yi. Léegi buy raay ween yi mi ngi wër kaaba ga. Bu demee bay daw Safa ak Marwa, mooy buy jaxasoo ak moom di yëkkati ndigg di wàccaat, Safa Marwa, Safa Marwa, Safa Marwa, Safa Marwa, mooy daw Safa ak Marwa. Léegi boo waree sànni jamra, sànni jamra mooy bu mën yi di génn car car car. Léegi loolu mooy sànni jamra. Boo defee loolu sànni nga jamra. Léegi mën ngaa dugg ci néeg bi léegi génn naan oh man ne Màkka laa jóge léegi, laa ilaha illallah, xaw na maa sonn ci yoon wi de. Fekk na yoote Màkka gi ngay wax mi ngi ci néeg bii. Du dara, lu lépp lu nii donc ay code, ay code kese la, ay code, lépp ay code la. Moo tax may décoder code yi pour ñu xam ko, pour bu duñ mën a naxati kenn ci kaw suuf. Ay code dong la, ay code, ay secret, lépp ay code la.
Mais Moustapha, yow Moustapha Sarr, yow Moustapha Sarr, yow maa xam nga ne yow lii ngay def ni jaamu Yàlla, yow yaa ngi leeral lu am solo. Wallaahi lii na nga ko def, na nga ko def sa yitte. Wallaahi di nga gindi ñu bëri, parce que ñu bëri nañ nax nañ leen, dugal leen ci lii te xamuñu ne lii kat lii secte bu gën a bon la ci àdduna. Man maa ngi doog a comprendre lan moo tax loo wax ñu ne lii Yàlla la, loo wax ñu ne lii Yàlla la.
Mi ngoog de.
Man maa ngi doog a comprendre.
Dëgg la.
Ah, Màkka de.
Waaw, baatu maa ngi jégalu.
Ba tey ñu ñëw ci weeru koor, weeru koor.
Ñu jàppale waale ko ci loolu, ndax moom da cee nekkoon
Weeru koor, ñëw ci weeru
Weeru koor gan ayca ñëw ci weeru koor, ñëwal.
Dañ koy menacé.
Menacé man Moustapha, boo paree bind ma sa numéro.
Waaw, incha Allah baax na waaw, incha
Boo paree rek bind ma sa numéro.
Génn na ci wax dëgg Yàlla.
Di yàq xaalisam.
Léegi koor gi, léegi koor gi nag.
Xaalis. Léegi koor gi nag, waaw, koor gi dafa am ñaari phase. Benn bi mooy koor fannaaw la, dog mooy baqaaw, waaye du ñëw foofu tey. Léegi koor mooy su ma ñëwee ci yow, ma ne la bët dëgg, man de gis naa benn sëriñ bu àgg ci Yàlla, mën a àggale ci Yàlla. Loolu mooy bëtu dëgg. Gis naa weer yi, sëriñ boobu ma la wax moo taxawee weer yi. Ma ne la gis naa sëriñ bu àgg ci Yàlla, mën a àggale ci Yàlla. Nga ne ma dëgg la, ma ne la dëgg la. Nga ne ma ah waaw, ba man nangu naa, nañ dem. Yow nangu nga ne weer yi feeñ na. Kon léegi weeru koor ñaata fan la? Dañ ne la 10 fan yi njëkk yi yërmande la, 10 fan yi si digg bi njéggal la, yu mujj yi dañ lay goreel safara. Ñu ne la gannaaw ba nga nangoo nag, ba ngeen àndi dem sëriñ ba, ba ngeen àndi dem sëriñ ba, ñaata looy doxee sa tànk yi? Tànk ñaata baaraam moo fa nekk? 10 baaraam. Muy 10 fan yi njëkk yi. Ba mu nangoo rek, ba muy dox ak tànkam dem sëriñ bi, booba la yërmande dugg na, ndax boobu nangu na. Loolu mooy 10 fan yi njëkk yi si weeru koor. Boo demee ba ci sëriñ bi nag, nga toog ak moom, jox ko sa ñaari loxo, gis nga mu nekk ci digg bi, mooy 10 fan, sa 10 baaraam yi, loxo yi mooy 10 fan yi nekk si digg bi. Nga jox ko sa loxo ne ko nangu naa, gis naa ne xam nangu naa ne weer yi feeñ na, bëgg naa nga àggale ma ci Yàlla. Kon nangu nga ne loolu mooy njéggal ñëw na, Yàlla jéggal na la bàkkaar yëpp yi nga defoon yëpp. Loolu mooy 10 fan yi nekk si digg bi. Léegi nag mu des 10 fan yu mujj yi, yi nga xam te ci lañ lay goreel safara. Loolu mooy cëru kaw yi, mooy sa ñaari nopp yi, sa ñaari bët yi, paxi bakkan yi, gémmiñ gi, ak sa xol beeg sa xel meeg sa ruuxu gi, 10 yi taxaw. Loolu mooy 10 fan yi si kaw. Foofu la laylatul xadar di ñëw nag. Laylatul xadar bis boobu lay doon nag. Bis boobu mooy suur laylatul xadar, ndax ño maanaam suur bi malaaka yi di wàcc, Yàlla di wàcc, suur boobu la. Moo tax dama daan romb ba ay paa yi jóge laylatul xadar ba noppi, mais leen fu ngeen demoon? Ñu dañoo demoon laylatul xadar. Mais leen ndax gis ngeen malaaka yi? Ndax Yàlla dafa malaaka yi dañuy wàcc di saafante yéen, ndax gis ngeen malaaka yi? Ñu ne malaaka yi lan? Mooy leen kon yéen demoon leen laylatul xadar, da ngeen demoon di taxawaaloo yooyu rek, waaye loolu du laylatul xadar. Laylatul xadar mooy suur bi ñu lay gindi, wàcce malaaka yi nga leen di gis jëxërëtën, wàcce Yàlla nga koy gis jëxërëtën, wàcce la àjjana ak safara lépp nga koy gis. Loolu mooy suuru laylatul xadar. Léegi nag naka la lay wàccee malaaka yi ak Yàlla? Mooy ñu lay won nag Yàlla nu mu nekkee sa cër yi. Lii mooy alif, lii mooy laam, lii mooy arsaqeer, di la ko won ba mu jeex. Gis nga ni Yàlla wàccee. Kon ñu wan la nag, gis nga malaaka yi nag, mooy gis nga sa nopp yi malaaka la, sa loxo yi mooy malaaka, ak sa bët yi, ak sa dox gi, sa jàpp gi, sa cër yi nu mu nekkee malaaka yëpp ay malaaka lañ. Waaye malaaka yi Yàlla di wax yooyu amut. Jibril nag mooy sa xel mi. Ñu ne la sa xel yi mooy Jibril. Bu firee laaf yi mooy bu booy xalaat rek firi na laafam yi. Bu ko defee nag yow nag yaa am laylatul xadar dëgg nag. Ñu ne la sa suur bi, suur bii nag, suur bii nga gindee ko moo gën junniy weer yoroon jaamu Yàlla, ndax da nga doon taxawaalu mais mosoo jaamu Yàlla.
Mooy benn guddi gi gën nangami weer. Lii mooy suuru Laylatul Qadr. Ñi dañuy font rek, bilaa dañuy font.
Salaamaaleykum.
Mbaa xam ngeen ne lii seytaane liggéey na ci liggéey bu am solo.
Da cee liggéey, seytaane da cee liggéey.
Lii barke Alxuraan, lii nii seytaane def na ci. Cheikh Moustapha, Yàlla Yàlla fay la te sàmm.
Umra mi sànq, umra mi.
Waaw.
Umra mi bind na sànq lu am solo, nee na est-ce que nekkul léegi seytaane Iblis day pirater xel yi?
Déedéet.
Effectivement ay.
Non, loolu mën naa nekk.
Xoolal, baat dëgg, baat dëgg, maa ngi tudd, daa am lu ma bëgg a wax, daa am lu ma bëgg a wax.
Seen code yi, Sëñ Moustapha, nga tontu ma ci loolu boobu ba léegi maa ngi la koy laaj.
Xam nga mbiri sëñ Cheikh naa li tax mu doy waar.
Xalaat yi ñoom nuñ def ba inspiré loolu.
Déedéet, yow li ngay laaj mën naa la cee tontu.
Xoolal.
Li nga doon
Non, lii seytaane am na ci liggéey, lii moom seytaane liggéey.
Xaaral, xaaral, xoolal, may leen ma wax lii, may leen ma wax lii, parce que sànq dafa am lu ñu ngi topp débat, mais am na lu am sànq ci suuf te gars yi bëri bàyyiwoon ci xel. Sang Ahmed ba mu wàccee, Moustapha Sarr mii di wax, mi ngi ko bind ci commentaire. Xam na la ko bind? Dama ko capturé. Da ko bind ne ko tere naa la, tere woon naa la turu jàmbur yi ngay tudd ci internet bi, moytul. Lii lu ko bind, maa ngi koy gis, ma capturé ko def tekk. Moustapha Sarr, ngir jëmmi Rasulillahi, boo pare rek bind ma sa numéro ci suuf.
Ba dëgg, xam nga sànq maa ngi koy expliqué Bu baax.
nañ ma ci boole waale.
Sànq ba tey maa ngi ciy insister quoi. Xam nga maa ngi jéegul, xoolal, même ma leeral tuuti rek.
Léegi maa ngi tudd
Maa ngi ci insister boobu ba tey, sànq ba tey. Moustapha Sarr mii nii, xaj na yàgg naa xeex lii, bi mu ko dalee xeex yàgg na. Man xam naa ci dara, xam naa ci lu bëri. Dëgg Yàlla, gars yi dañ koy fitnaal, dañ koy menacé. Boobu ba tey maa ngi koy insister. Moo tax may insister pour nit ñi dolli ko ay ñaan, wax dëgg Yàlla, ndax day dajj seen pas-pas ñoom, da koy dajj. Te bëri na ñoo xam ne dañ cee nekkoon, Yàlla di leen dimbali ñu koy génnee. Te ñoom ñi sang mi yéegoon fii léegi nii, dafa weddi ay waxam, dafa weddi pas-pasam, xam na ko bu baax a baax a baax. Te ñoom dañ koy menacé ba ci këram. Moom mii xam na ci dara, moom mii dina ko leeral. Moo tax mu bëgg gars yi ñu ñaanal ko bu baax a baax. Dañ koy menacé menacé.
Moustapha wax nii bu dee Moustapha Moustapha, bu dee Cheikh Moustapha moom, bu dee lii muy wax nii moom mooy xeex bi moom, man mu xam ne moom bay boo mu xam ne man rancé wu naa ci ginnaaw mag sama mag.
Magal la.
Non, dañ koy menacé.
Sëñ Moustapha, yow bind ma rek.
Ba ci këram laa lay wax, dañ ko koy menacé wallaahi, ba ci yaayam. Moom mii du ma bàyyi ma.
May ma ma am lu ma leeral.
Dañ koy menacé wallaahi.
May ma am lu ma leeral.
Dolli ay ñaan, wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum.
Xam nga kuy liggéeyal Yàlla moom doo ragal ci mbir mi, te it ak neen maanaam nekk ci ak neen ba noppi di ñeme.
jëlal Davida bokkoon na ci.
Asalaamaaleykum.
Xaaral, am na kenn ko Maaleykum salaam, Miss Ba.
May ma tuuti ma am lu ma wax ngeen.
Waaw, maa ngi ziar tey béggee ñëpp. Baatu dëgg, maa ngi lay béggee, namu naa la loolu ba yéen a ngi am jàmm rek.
Ñu ngi lay dalal ziar, Miss. Naka
Waaw, David moom ci la bokk, bokk na ci David moom bokk na ci.
Sëñ Moustapha, dafa am benn laaj mu la bëggoon laaj, bu dee sa gindee ko àggoon na ca, nga mën ma cee dimbali. Mooy lu jëm ci wàllum raw diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril, alburaax ak buum biñ ko yee woon ba ñu àggee fële ca masjidul Aqsa. Loolaa bëggoon maanaam nga wax ma xaqiqatan gars yi ana na lañ ko firee ñoom.
Non, boobu loolu moom ñëwee ma ko wax si TikTok moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom yenente moom ñemeetu jamono ji li nit ñi yàq ci kaw suuf, ñemeetu maa waxaat maanaam boobu moom ñëwee ma koo firi ci kaw, wax dëgg Yàlla, xalaatuma ko ci kaw suuf sax.
Xanaa kon lu mel ni dem Màkka bi la rek.
Waaw, loolu dafa doy waar, loolu kay xalaatuma ko wax moom, wax dëgg Yàlla, boobu moom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.